Faslun li ab dog la fil farji ci pay, ki wax pay waaye mooy sawukaay. Wal taxfazoo na ngeen wattu alforoja pëy ya wala sawukaay ya. Laatu jaami xon bu leen booloonteeg xayra lët yi ndara jigéen ja nga xam ne xalat dagan na. Wala tumaati xon te bu leen bànneexoonteeg moom bil xawli ci wax wal massi ak laal awil mubasharati wala jonjo aw istimaaxi sawti wala déglu kàddu ga wal munaadarati aku xoolante. Nee na kenn ku nekk na sàmm ab sawukaayam ba bañ koo dugal fenn foo xam ne lewut ci moom. Te itam kenn ku nekk na moytu bànneexu ci jenn jigéen joo xam ne araam na ko, muy nekkul soxnaam ci gàttal rek, moo xam day bànneexu ca wax ja wala laalanteeg moom wala jonjonteeg moom ci yaram wala déglu kàddoom wala sax xoolanteeg moom, yooyu yëpp na ko moytu. Faman wanaaku lot xan xaasi wal siile ak dëxëra ci jamono ju mën di doon, fala yutiixu du àttan xifzal farji wattu pay ma xay sun taqala fu man di toxu.
Nee na yi mu tudd muy bànneexu ci jigéen ja ci waxanteeg moom mbaa laalanteeg moom mbaa déglu ay waxam ak xoolanteem ak moom yu demee noonu, nee na day nuru lu amul solo, waaye fii mu nekk mooy ndawal njaaloo, maanaam mooy indi mooy ca sawukaay ba. Koo xam ne mooy tuut yii boo tuur rek du mën a sàmm ab sawukaayam, dana dem ba àgg ca njaaloo gu mag ga.
Fajj tani boo na ngeen teet arrukoona jeng li niswaani jëm ci jigéen ña, fa innaha naka ñoom xabailu seytaani ñooy fiiri seytaane. Nee na ngeen di moytu jëm ci jigéen ñi ci genn wet, ndax jigéen ñi seytaane moo leen def ñu di ay fiir yoo xam ne ci lay fiire ku bëgg a jàpp. Wal takk tafoo na ngeen doyloo bi maa ca la nga xam ne axal la daganal na ko lakum ñeel leen, xanil la si bàyyi la nga xam ne xarama ko araamal na ko aleykum ci yéen. Nee na li Yàlla daganal yaatu na te bari na, na ngeen jéem a yem ci li nga xam ne moo dagan te moytu koo jéggi nag di jàll ca lu araam. Wa faddiloo na ngeen gënal alxoora jigéen ñi àjjana ya, allawaati ya nga xam ne xulixat bindeef na leen ka surujin mel ne ay làmp, ba li fi nekk ka budóorin mel ne ay weer, ka mulat yooyu mat nañu. Da ngeen gën a taamu jigéen ñi àjjana yi nga xam ne Yàlla leen sàkk ñu rafet lool ba mel ne ay làmp, mu ne sax déedéet ñoo gën a leer ay làmp, ñu ngi mel ne kay ay weer yu mat a mat, weer wu nekk ci guddi 14 noonu lañ leere. Ajji saamuha seen yaram xadd xulli xat bindeef na leen min xambarin ci xambar, wal miski ak misk, wal kaafoori ak kaafoor, fii tabaxturin mbir mu ñu nekk ci daagu wala mbir mu ñu nekk ci puukareewu. Na Yàlla dafa sàkki seen yaram ñoom jigéen ñi àjjana yi ci yu ne xeet yi muy xambar ak misk ak kaafoor, ko defee nag ñu dox rek di daagu.
Law basaqat doonte tifli woon na waaxidatun kenn rek min ha ci jigéeni àjjana ya faqat dong fil ard ci suuf, saarat kon mu mujj misla miskin di kem gët yul taqatu goog def na ko for. Wa saarat te mujj al abhuru géej ya wal abaaru ak teen ya ka asalin di mel ni ki lem. Kazaliki nii xàkkat la ko nettalee axbaarun ay fóore, ay fóore mooy ay boroomi xam-xam yu mag. Nee na kenn ci jigéeni àjjana yi bu wàccoon fii ci àdduna tifli fi wenn tifli ci suuf si, fépp day maase ci neex xet mel ni misk. Te itam lépp luy xeetu ndox, muy géej, muy dex, muy teen, lépp day wëlbatiku neex lool ba mel ne lem. Ne noonu la ko boroom xam-xam yi waxe. Moo tax mu ne kon na ngeen gënal jigéeni àjjana yooyee te moytoo def daray bàkkaar luy tax Yàlla xañ leen jigéeni àjjana ya nga xam ne kenn ci ñoom rek bu wàccoon tifli wenn tiflit ci suuf rek, suuf sépp day neex xet mel ne gët.
Géej yeeg dex yeeg teen yépp neex a neex ba mel ne lem. Kon na ngeen gënal jigéeni àjjana yooyee te moytoo def luy tax Yàlla xañ leen jigéen ñooñee.